Anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal qaala azza wa jalla alsiyaamu lii wa ana ajzi bihi wa qaal aydan alsiyaamu junnatun min annaar rawahu albuxaari wa Muslim. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom wax na ci xadiisul xudsi ni koor maaka moomal sama bopp te man maaka fayal sama bopp. Mbokk yi, lan moo tax boroom bi subhaanahu wa taala sitewul julli, sitewul joxe azaka, sitewul dem Màkka, mu daal di site koor ni koor moo ko moomal boppam te moo koy fayal boppam ngir dayo bi koor am? Boroom bi subhaanahu wa taala waxat ci xadiisul quds ni kat koor day dox diggante jaam bi ak safara ba safara du am ci moom yool. Kon mbokk yi, kooru ki ñu nangu safara du ko lakk mukk. Safara jomb naa lakk ki nga xamante ni boroom bi subhaanahu wa taala dafa nangu kooram. Kon mbokk yi, koor bokk na ci jaamu Yàlla yi boroom bi subhaanahu wa taala gën a fonk. Ndax xoolal nga bàyyi naan, bàyyi lekk te kenn gisu la, te mënoon ngaa lekk, mënoon ngaa naan, waaye nga bàyyi ko ngir digalu sunu boroom ni la nanga woor weeru koor, moo tax defoo lu nu mel. Boroom bi subhaanahu wa taala nee na loolee nga bàyyi lekk, naan ak tumuranke te mënoon nga koo def, boroom bi moo tax mu ni koor nag maa ko téyel sama bopp te maa koy fayal sama bopp. Kon mbokk yi, lépp la nga xamante ni yaa ngi koy def rek nang ci boole koor, lu ama am solo la. Donte shahru ramadan woor ko baax na lool, waaye tamit yenn saay ngay woor yeneen bés, ndax weer bu ci nekk julli bi bu mënee woor 3 fan ci weer wi am na solo. Waaye rawatina lu mel ni bésu arafa, muy bésu arafaat, wala tam xarit, wala tam ñarit tam xarit bésu suba sa, yooyee dafa am solo mbokk yi. Kon koor gaal kenn mënta xayma yiw yi ci nekk, ndax sunu borom nee na sama loxo laa ko téye te maa koy faral sama bopp. Mbokk yi, foofu lañuy wàcce waat kàddu yu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.